Donte Mame Matar yaatal na ca gis-gisam, comme ni nga ko waxee, kan mooy corrupteur bi, kan moo nekk ki nga xamante ne Kan moo toléré ak lan moo tax ñu ne procureur Saliou Dicko merci jarawlak ba da nga nekkul koo xamante ne dañ koy corrompre.
Kan moo toléré aussi.
Ban information la jot? Yàlla baax na, dina ci dikk. Dañuy ñëw ci actualité universitaire. Wax na ci diwaanu université, mu wax ne mu ngi prévoir commissariat universitaire boo xamante ne day nekk am franchise universitaire. Waaye tamit moom le premier ministre Ousmane Sonko day dégg ñuy wax ne suñu kilifa bokk ci, mu ne ankay moom bokk na ci, parce que moom moo nekk ki ne moom moo ordonné woon ngir force de défense yi daal di am franchise dans l'université. Avis yi nag divers na, ñeneen ñi nee nañ maanaam njuumte la, est-ce que moo ko war a def, lu tax mu am mainmise au niveau de l'espace universitaire? Bi nga déggee li ni mel, lan moo ci sa gis-gis? Parce que c'est les propos du premier ministre lui-même.
Waaw, c'est ses propos. Moom moo ko wax, sosuma ko, keneen sos ko. Nañ ko dégloondoo.
Dégg naa sax ñu ne gouvernement bi nii, waaye ñun sax suñu leader bokk ci. Déet, maa ngi ci biir, man maa santaane, maa jox et les instructions. Donte niñ ko doxalee méngawul ak 100% ni ma ko bëggee woon.
J'espère que c'est bien clair. Ñun ñëpp dégg nañ li mu wax. Moom nee na il assume avec fermeté, cher. Parce que aussi bon, ci moom laa gis kilifa boo nga xam ne à chaque fois day toog naan j'assume, maa ko def, maa joxe nangam, maa def nangam. Xam nga am na loo nga xamante ni ci Cheikh booy xool, da nga naan am na ñoom tamit ce sont pas des hommes d'état, mais c'est des hommes de détail. Xam nga xuppi bi, nappante bi jaru ko, rawatina koor gi ñu nekk. Léegi nag moom nee na, moom grand bi moo ni maa joxe digal, maa jox instruction ministre de l'Intérieur, force de défense et de sécurité ñu dem biir université. Et là, Cheikh, si tu te rappelles bien, tournée bi mu doon def ngeen gi néew. Man je ne voulais pas dire que ni, parce que le plateau, je ne voulais pas anticiper wala pour faire des pour dire que ni est-ce que le premier ministre du moom moo joxe ndigal li pour ñu dugg biir université. Mais keroog moom ci boobu moom moo ni mbir mi tolérance zéro moo ci am. Mu ni li mu wax, li ku déglu discours bi keroog bi mu demee tournée politique bi mu doon def, bi mu demee ngin gi néew, la mu wax mooy que li am université ba tudd opposition, moom mu ni la fa xew tolérance zéro lañ ciy doxee, du ñu bàyyi kenn mu yàqaate. Et je pense que fermeté boobu moom la jël diggal ko ki xamante ni si moo nekk maître Bamba Cissé. Alors moom nag maître Bamba Cissé, ñun ñëpp xam nañ ni kii lay nooyee, grand bi lay nooyee. Wax na ko biir assemblée, mu ni man dama bëgg grand bi. Moo ko wax. Léegi nag bëgg gi mu bëgg grand bi, bu fekkente ni si loolu day waral ba tax grand bi lépp lu mu ko wax soo ba ca ngoon daf koy def. Parfois dina def loo nga xamante ni si loraange moo ci ñëw. Et je pense que bëgg nit bokk na ci nga di ko wax dëgg ba pare nga di ko wax li nga xamante ni si moo mën a nekk. Yaakaar naa bëgg nit foofu la commencé. Waaye képp ku da ngaa bëgg nit ba noppi te lépp lu mu wax nga ni ko gongo, fu mu jaar nga ni ko yoon la, bu ne ñuul la ko ni ko, bu ne xonq la nga ni curu, yow bëggoo ko, sa bopp nga bëgg. Bëggaloo ko lu baax aussi, ci caaxaan nga nekk. Léegi ci li nga xamante ne si nii wax na ko, Cheikh, la responsabilité, man damaa jàpp ndeke jekk fi ma taxawoon mooy que ni les autorités ñoom ñoo nekk les principaux responsables. Parce que aussi fii laa la wax keroog bi ñu ko waxee, ma ni la bu force de défense et de sécurité duggul woon biir campus universitaire, dee du fa am. Kon ñoom ñoo dugg biir campus ba li fi xew xew fa. Comme nag ñoom ñoo yebal force de défense et de sécurité ba dugg biir campus ba la fa xew xew fa, ils n'ont qu'à justement assumer la responsabilité comme moom ni mu ko defee. Donc comme il a assumé, moom na xam ni nguur day jeex, te damaa jàpp ni bis bu nguur gi jeexee, bu keneen ñëwaatee, il va répondre de ses actes ci li nga xamante ni si def na. Parce que aussi lii moom moo joxe ndigal li, c'est un aveu de taille qu'il a fait. Donte ni il est le chef du gouvernement, le chef de l'administration, mais c'est un aveu de taille qu'il a fait. Et l'aveu nag est la mère des preuves. J'espère que là aussi c'est bien clair. Léegi nag li am ba des mooy que ni moom moo sant maître Bamba Cissé, maître Bamba Cissé def, parce que tamit nañu xam ni maître Bamba Cissé ci responsabilité premier ministre la nekk, moom ak ministre de la justice, parce que moom ñoom ñëpp moo leen jaboot, ndax moom moo leen tabb. Maître Bamba Cissé ki du rendre compte le président, ki mu rendre compte mooy que ni le premier ministre. Après le premier ministre, après mooy doog a dem rendre le compte ki nga xamante ne si moo nekk le président de la République. Kon nag lépp lu maître Bamba Cissé def suba ba ca ngoon, guddi ak bëccëg, moom mii Moo ko def loo. Kon du fekkente ni maître Bamba Cissé am na ci responsabilité, les forces de défense et de sécurité am na ci responsabilité, moom responsabilité bu gën a ngand ci ndoddam lañ ko teg, parce que lu njiig njaaga grand bi, yow mii yaay njaag, du kenn ku dul yow, ndax yaa ko tax war ko sa bopp, bu kenn dañ la ko sosal nag. Léegi nee na day dem pour massawu ñi nga xamante ne ñoo nekk famille boobu, jàppale nangam ak na. Loolu lépp c'est bien beau, loolu lépp rafet na, waaye dama gëm ni problème bi fi mu tolloon, Cheikh, mënoon nañ koo araftu, artu ko, teel a artu bala ñuy agsi fii. Parce que aussi booy xool da nga naan dañoo bëgg a yore réew mi ci li nga xamante ni si moo nekk fitna, yor réew mi ci gatsa gatsa, yor réew mi ci guerre, yor réew mi ci li nga xamante moo nekk radicalisme. Parce que boo déggee mu ni, boo déggee mu dëggal kàddu yi nga xamante ni si kii wax na ko, le professeur Daouda Ngom. Man xawma professeur day déliré, xawma koor gi da koo jàpp, xawma lu ko dal. Xam nga bu ne moom waaw, dinañ ci dikk, voilà, dinañ ci dikk. Mais moom mi bu ne campus universitaire, campus social bi, moo quartier yam Dakar, moo quartier nekk Dakar ñoo yem rek. Lii damaa gëm di du ay kàddu waru koo na yëkkati, waru koo wax, parce que même bu fekkente ni si moo quartier yi nekk Dakar ñoo yem, Cheikh, quartier yi nekk Dakar, gisoo benn quartier booy dem fii ñu teg gardien ci buntu ba ni kuy ñëw da nga indi sa carte étudiant wala da nga indi sa carte résidence ba xam ci carte bi nga dëkk wala dëkk ko fi. Loolu amul. Képp ku fay dugg da ngay joxe sa carte étudiant, ñu scanner ko, ñu bëgg la. Boo bëggee lekk aussi da nga yóbbu sa carte étudiant ak sa ticket, nga toog doo ko lekk. Kon sécurité bi am biir campus amul benn biir, amul fenn fi nga xamante ni si moom moo nekk ci biir quartier yi. Waa léegi Cheikh, entre Sonko au pouvoir ak Sonko premier ministre, ban Sonko la ñu mën a jàpp? Kan lañ ci gëm?
Au pouvoir et au premier ministre.
Damaa jum, Sonko au pouvoir ak Sonko opposition, kan lañ ci war a jàpp? Kan lañ ciy gëm? Parce que aussi Cheikh, moom bu ñu nee li tax bu bëggee layal li tax justement ñi nga xamante ni moom moo nekk les forces de défense et de sécurité dugg biir campus, Bamba Cissé li mu njëkkoon layal mooy que ni dañoo jotoon ay information comme quoi que ñi nga xam ne ñoo nekk étudiants yi dañoo bëggoon na taal li nga xamante ni si Cheikh moo daal di doon restaurant central. Cheikh, tey moom bu ñu ñëwee daa yokk ci xar bi karaw, mu ni ñoom avant lii di xew dañoo jot ay renseignements yu leer que ni, moo ko wax tey jii, grand bi moo ko wax, mu dañoo jot ay renseignements yu leer que ni étudiants yi dañoo bëggoon a taal BU, mooy bibliothèque universitaire bi nekk côté fac science. Mu ne dañoo bëggoon a taal restaurant yi, yàqaate li nga xamante ni si moom moo nekk pavillon yi. Mu ni loolu moo tax justement Cheikh, tey jii ñoom ñu daal di mu daal di instruire ki nga xamante ni si moo nekk le ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, ngir moom mu daal di teel anticiper ci li nga xamante ni si moo nekk mbir moom. Pourtant grand bi, je vous rappelle que ni li am ba des, étudiants yi met jotoo dégganteel te démb donc ki ñu invité fii sur le plateau, ñoom nee nañu mus ci woon a xalaat benn yoon ngir di taal. Waa léegi Cheikh, mënuma gëm ni étudiants yi am nañu xelu, maanaam ndof tegu dañ dem di taal bibliothèque universitaire. Loolu moom d'accord ma, je suis pas du tout d'accord. Donc nag réew mi actuellement, ku jël le contre-pied bu procureur tam ñu tëj la, ku jël le contre-pied bu premier ministre ba mu sax ñu tëj la. Waaye man Cheikh, man li ma gëm mooy que ni gëw ma ne étudiants yor nañu ñàkk xel gu leen wala ñàkk xel gooy naan dañu taal bibliothèque universitaire. Xam ni fa la yëpp nekk, ñu bëri bu ñu fa la ñuy dem réviser. Ku bëgg lii foofu ngay dem lii, nga xam ne da ngay dem inscrire. Bu njëkkoon yaakaar naa, xaw ma ba xam léegi am na, mais 1000 francs nga doon inscrire, ñu tafal la ko sa carte étudiant, nga dem pour lire. Loolu moo fa amoon. Léegi étudiant am na ak ndof te gu doy ni foo nga xamante ne si alalam tabax ba mu jekk du ko fa indi war faa réviser, kooku dina dem di ko taal. Loolu yenoon na maanaam loolu gëw ma ko Cheikh, ba keroog may gis leen, parce que aussi tamit li ma étudiant yi wax laa mën a gëm. Beneen bi des, restaurant central bi, étudiant bi ma dégganteel léegi nee na ma ñoom mësuñu woon a envisager pour di taal ay restaurant, parce que tamit ñoom nee na ñoom université bi du mel nii ñu naan dañ koy yàq, xalaatuñu ko te ñoom ñoo fay jànge. Waaye léegi Cheikh, ku xalaatula yàq ab restaurant, di nga xalaata yàq lu toll ni bibliothèque universitaire nga ne dañ ko bëggoon a taal. Mais ces déclarations là, Cheikh, sont graves. Te là aussi Cheikh, man maa ngi xaar la sortie Du collectif des amicales tamit ñu indi ay leeral ci kàddu yi nga xamante ni si moom tey grand bi yëkkati na ko fële ci Assemblée nationale bi nga xamante daf koo soppi en théâtre de Danga Santé. Xam nga, là il faut que les étudiants def benn poste pour leeral ñu ba xam lii dëggantaan noonu la amee. Mais en tout cas man, d'après les informations que j'ai reçues, étudiants yi xamante ni consulté naa leen, lii moom mu wax méngoowul ak li nga xamante ni si moom moo am. Déjà force de défense et sécurité bi ñu dikkee biir université, 8 7 heures pile bi ñu ñëwee, gars yi li wax mooy que ni ñun xeexuñu. Li ñu woote woon mooy que ni journée morte, ñun dañoo xiif, xeexuñu. Waa léegi ku leen dama xiif xeexuma, kooku tal naa taal ab restaurant. Waa léegi Cheikh, même bu doon te loolu dëgg la, même bu doon te loolu dëgg la, Cheikh, léegi sàmm ab bibliothèque ak sàmm ab restaurant ak sàmm amphithéâtre, Cheikh, jar na nit ñàkk ci bakkanam? Mais jëru ko.
Doy na waar.
Jëru ko. Sàmm bibliothèque ak sàmm amphithéâtre jërut nit ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Je sais pas en fait ñoom maanaam luñ bëgg a gëmloo Sénégalais, mais jar na leeral. Waaw, parce que dañoo dégg, dañoo jot ay renseignements comme quoi que étudiants yi dañoo bëggoon a taal bibliothèque universitaire, taal amphithéâtre bi, taal restaurant yi. Loolu moo tax ma instauré ministre de l'Intérieur. Ok, kon daal Cheikh, bibliothèque universitaire, restaurant bi moo gën a ñor bakkan doomu aadama yi? Ah wala damay laaj rek, je suis juste en train de poser des questions. Damaa jàpp ne c'est que sàmm kaaraange ñi nga xamante ni moo nekk étudiants yi moo gënoon a ñor fuuf.
Sàmm kaaraange liy dund.
Waaw.
Est-ce que gënul?
Moo gënoon fuuf di sàmm kaaraange fu ñu toggee ay lekk ak di sàmm kaaraange ak yeneen ak yeneen. Discours yi, wax dëgg Yàlla, man Cheikh, vraiment man dama ko jël teg ko nële ba keroog may gis sortie bi nga xamante ni si étudiants yi ñu ngi koy def. Mais lii moom, li mu wax moom, dama ci dóor sama doom, xalaatuma ko tey ka fa nekk, donte ni boo tolluwuñ niveau d'information ak ñoom, tolluwuñ niveau d'information, mais ñi nga xamante ñoo nekk seen ay coordinateur, li ñu ma wax loolu aussi dinaa ko jox un peu de crédit ba keroog may gis leneen. Donte ne mën naa jox un peu de crédit ci li nga xamante ni si moom wax na ko, waaye nag xamay xaarandi li nga xamante ni si moom moo nekk la sortie des étudiants ba xam ñoom lan lañ envisagé woon ak lan la ñu xalaatoon ci li nga xamante ni si moo nekk wàllu woowu. Mais en tout cas li nga xamante ni si moo nekk franchise universitaire, moo tax may la sànq.
Pour commissariat bi.
Waaw, moo tax may la diggante grand bi opposant ak grand bi au pouvoir, kan lañ mën a jàpp?
Kon nañu
Parce que aussi celui qui parle et celui qui se contredit. Bi muy nekk opposition bi, li mu waxoon mooy que ni les forces de défense et de sécurité armées jusqu'aux dents, ils n'ont rien à faire dans les universités. Lii moo ko waxoon, moo ñu ko waxoon de. Moo ñoom force de défense et sécurité yi amuñu dara loo xam ne ñu ngi koy def biir université. Kon tey bu dikkaatee mën nañu franchise universitaire ci boppam ci amphithéâtre yi la yem, comme ni ko le professeur Daouda Ngom waxee. Loolu wax dëgg Yàlla Cheikh, man damaa jàpp ni c'est quelqu'un ba nga xamante ni si il est orphelin de son propre mémoire. Waaw, moom mi il est orphelin de sa propre mémoire.
Njumte la.
Non, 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 parfois daal doo comprendre.
Daa bañ a dem. Jërëjëf. Ah, doy na waar. Ah, et puis wax nga lu am solo, les étudiants tamit doivent faire, je sais pas, ils doivent faire une conférence de presse, point de presse pour expliquer tamit, parce que procureur def na li ko war, le premier ministre, le ministre de l'Intérieur, de la Justice, de l'Enseignement supérieur. Pourquoi pas tamit ñu bañ a yem ci communiqué, génn wa leeral comme ni nga ko waxee loolu tamit.
Non, étudiants yi dinañ leeral, étudiants yi kay dinañ leeral ba xam ñoom dañu bëggoon taal bi wala déet. Damaa xam ne yow bourse nga leen di laaj, fayaguñ la ko. Yow ñuy defarum bibliothèque, bu doon sax ñoom dong bibliothèque universitaire du fa taxaw. Bu doon ñoom dong Cheikh, jardinage bi ngay gis foofu du fa am. Bu doon ñoom dong amphi bi ngay gis taxaw fa. Bu doon ñoom dong matelas néew fa. Bu doon ñoom aussi wifi nekk fa. Bu doon ñoom dong Cheikh, amphithéâtre du fa samp. Bu doon ñoom dong restaurant bi du fa tegu. Ñi nga xamante ne yow ku lay xiif la, xam nga ne ku la affamé, xam nga ne kooku tabaxul la restaurant. Ku lay affamé kooku tabax la, du la tabaxal restaurant, Cheikh. Ku lay fekk sa biir pavillon di la dóor ay lacrymogène, kooku Cheikh defarul la chambre boo tëdd. Ku tëj pavillon yi ñu dem, ku tëj pavillon yi ni force ak gars yi di gën a jàng su bu dee moom dong du defaral pavillon. Damaa dégg nag étudiant xanaa yoruñu ñàkk fay da ko doy ni boo doon tëj nii donga loolu lépp ñu am duñ ko am, ñu jël di ko yàq. Gëmu ne yor na ñàkk fay. Est-ce que buñ ko yàqee ñii, ils seront à mesure, Cheikh, Pour defaraat li nga xamante ni si moo nekk campus. Léegi nag moom nee na defaraat bi lay bañ naa ñu yàqu ngay ñëw di defaraat. Ah, kon loolu moo tax ñu indi kii. D'accord, dégg nañ la, dégg nañ la.
À bon entendeur.
Waaw, dégg nañ ko de.
Jërëjëf.